Mbokk yi seetaan MMD Média, asalaamaaleykum. Dama leen di présenter koo xam ni xëy na présentation bi yéen a ma ci ëpp njëriñ, parce que di laxasu ci njëriñ bari na lool ci jamono fi mu toll. Ndaw ñi dañu exposé seen dund ci lu bëree bëri, ci po bi, ci ñàkk def ñaan, ci ñàkk toog, jaxasoo ak ñu ñu xamul, jaxasoo ak jinne yi, jaxasoo ak shayatin yi, ba suñu dund tey dafa compliqué. Am na ci ñun ñoo xam ni duñu xam lan moo leen di dal ci suñu ay njaboot. Jékki-jékki sa xel mel ni lu dem, di bëri looy gént di sëy ak nit koo xam ne danga ko sax jox cër ba ci sa wayjur, wala jinne dugg la te doo xam, nga nekk beneen nit. Dootoo amal njëriñ sa mbokk, dootoo amal njëriñ sa ay dëkkandoo, dootoo amal njëriñ sa famille, te kenn du xam lan la. Ay xeetu crise yoo xam ni mënuñu koo gis ci rajo, mënuñu ko gis ci scanner, muy ay xeetu tawat yoo xam ni dañu umpule ñun ñi ñu dëkkal ci kaw suuf. Te Yàlla moo ni: wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun. Kon xam nañu ni monde bi ñu nekk, duñu ndong ñoo fi nekk di dund, am nañu ñu fi nekkandool. Comme ni ñu xamee ne ci ñun am na ñu baax, am na ñu bon, ñoo xam ne yàq dong, dox ci kaw suuf rek di yàq mooy seen dund. Noonu la amee ci ñi ñu bokkal suuf si itam ñoo xam ni yàq dong nga leen bàyyi ci suuf. Ci ñooñu nag, wax dëgg Yàlla, ñoom ñoo ñu ëpp doole ci wàllu forme, ci wàllu melokaan, ci wàllu jagle gi leen Yàlla jagle ba nga xam ne bu leen neexee soppeeku. Ñenn ñi naan rawxaan, ñenn ñi naan jinne, ñenn ñi naan rab, ñenn ñi naan tuur, ñenn ñi naan seytaan. Quel que soit ak nature bu mu mën di am, ak buñ ci jàpp ni am na, ak buñ ci jàpp ni amul, de toute façon yépp rek ay mbindeef lañu yoo xam ne ñoo ëpp doole nit. Te saa bu leen neexee dugal seen loxo ci dund nit ki, changer ko complètement, di manipuler nit ki, di ko def loo xam ni jaaduwul, xel mënu ko nangu. Waaye nag, comme tawat, comme li kuli daa in dawaa nag, pexe mun naa am ci saa su nekk, pexe moo xam ni ci ñaan dong lay tënku, ñaan Yàlla, ndax Yàlla moo ñu xamal ni lépp lu ñu soxla ci wàllu ñaan ci faju mu ngi ci Alxuraan, te nit dafay faju, te ci ñaan dong la ñu mën a néewale doole leneen loo xam ni suñu noon la dañu song ci saa su nekk. Bu ko defee mbokk yi, dafa am nag ñoo xam ni ñoom la Yàlla jagleel loolu. Néew na lu ñuy def waxtaan ak nit lu dul ni dañoo gis ci moom ay résultats yoo xam ne def na ko ci wàllu liggéeyam. Xale yaa ngi tàqali ko seen sago, xale jigéen yi nga gis ñoo xam mënatu ñoo toog seen kër di taxawaalu, mel ni dañu leen a yàq. Ñenn ñi dañuy dem ba sax di bazarder seen bopp ci àll bi. Góor gu ñu dajal sëy ak yow. Am na jigéen ñoo xam ne, am na góor ñoo xam ne la même chose, mënuñoo toog seen ay dëkkuwaay yëpp. Ay xeetu dañu nekk ak ay afaarit, muy doomu iblis yi nga xam ne dañu dëkk ak ñun ci àdduna bi, doon ay jinne ak ay shayatin. Ñooñu bari lool ay loraange yoo xam ni moom la ñuy teg. Bu ko defee mbokk yi, damay séq waxtaan léegi ak Ali Ndour, xam-xamam màcc jëm ci wàllu boobu, nga xam ni dina ma defal tuuti ci wàllu détail. Li ci des nag da ngeen koy woo, contacter ko, dem seeti ko, waaye dinañ defal tuuti détail. En tout cas ñun am nañu certitude ci may gi nga xam ni Yàlla may na ko ci wàll boobu, ni muy tàqale nit ki ak seytaan, ni muy tàqale nit ki ak li ko dominer bu ëpp ko doole, moo xam jinne, moo xam rawxaan ak yu mel noonu, muy lépp lu tënku ci wàllu seytaan di lor doomu aadama. Am nañ ci certitude, am nañ ci confiance, am nañ ko lu def ci moom. Dina présenté wu, wax leen ndimbal yi nga xam ne mën na ko, maanaam li mu leen mën a jàppale ci xeetu ñaan yooyu. Li ci des ngeen xool numéro mooy affiché ci suuf ngir ngeen mën a jokkoo ak moom ci mu dimbali leen. Faju dafa am solo, ndax tawat mooy noon bi gën a rëy yenente bi doon sàkku di ko muslu, ndax tawat la tey noon la, moom tawat noon la. Yenente bi daf doon ñaan Yàlla di muslu ci noon boobu nga xam ne mooy tawat. Lu waaye tal dafa fekk nga wér, waaye loo am itam boo wérul doo ko tal. Bu ko defee mbokk yi, ñu seq waxtaan ak Aliou Ndour.
Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu. Haj Mansour, jërëjëf, ni ñu ko waxee noonu la. Ci domaine bi nga wax que mooy ci faj mbiru seytaan ak moo xam nit la, moo xam jinne la, parce que ñaar yooyu rek moo am, mooy seytaane boo xamante ne nit la wala seytaane boo xamante ne jinne la. Ci yooyu nag, incha Allah, ci liñ ciy yëngu mooy ci faje ko ci Alquran.
Sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, mbokk yi, loolu mën nañ ci wax lu yaatu. Ci niñ cee waxee lu yaatu nag mooy dañuy teg ci loxoy jaam ñi loo xamante ne lii lu concret la, loo xamante ne li amul lenn luñ ci def falsification. Kon parce que li tax mooy suñu bàmmeel lañ ci jiital, te wallaahi su fekkonte nekkul loo xamante ne li maîtriser nañ ko, duñu ci dugg. Kon su ko defee, kii wax ak yéen moo ngi tudd Oustaz Aliou Ndour, dëkk Ndiamane. Incha Allah xam na dinañ leen gën a jox suñu samay coordonnées. Waaye li ma ci gën a namm daal mooy, mbokk yi, feebar yooyu ci yiñ ciy yëngu mooy ki nga xamante ne dafa am problème ci feebar boo xamante ne mooy feebaru wopp boo xamante ne tey soo demoon dispensaire duñu la wax ne lii moo la dal. Kon déjà dañoo xam ne mbiru seytaane la. Ci domaine boobu la ñuy gën di yëngu. Moo xam nag koo xamante ne kii jinne moo ko jàpp, wala koo xamante ne comme li ñuy wax rab, wala koo xamante ne dafa am faru rab, muy xale yu jigéen ñi nga xamante dañuy daanu léeg-léeg ci école yi. Loolu macha Allah lu ñuy sant Yàlla la. Loolu ci ni ñu koy Alhamdulilahi rabbil alamin.
Yàlla may na la ci bu baax a baax a baax.
Incha Allah mën nañ dem ba sax ba fexe ko xëcc ko mu ñëw ñu tuubloo ko, incha Allah, su fekkente ne yéefar la.
Non seulement tàqale ko ak jinne ji.
Waaw.
Mais génne jinne ji ci moom ba noppi tuubloo jinne ji.
Tuubloo jinne bi, incha Allah. Mu jox la ay mbiram yépp. Yow nag yaay seet fi la lislaam yemloo nga yem fa.
Yow Oustaz Ali, nañu gis ni am na jigéen ñoo xam dañuy sëy sax ba yàgg ñu ni bëggatuñu sëy, divorcé. Loolu jinne am na ci wàll wala seytaan?
Bu baax a baax, parce que ñoom dañuy fekk diggante ñaari couple. Dangay gis soxna soo xamante ne jëkkëram su génnee kër gi rek day féex, mais jëkkër suy dugg si waat rek nga gis mu commencé mel ni butitam lay gis. Loolu ñoom dañ koy def. Wala góor goo xamante ne tamit day bañ soxnaam ba mën koo fase sax, mais su demee ba yàgg rek du xam lan moo ko def loo. Loolu tamit ñoom ñoo koy def. Wala nga gis koo xamante ne dañ ko maye tey, balaa suba rek mu ne man maa bëggoon, bëggatuma. Ba mu jaral ko mu xaru. Yooyu yëpp day am. Wala koo xamante ne kii boppam day mitti saa su ne. Léeg-léeg mu ne man sama jë bi mooy metti, wala sama ndong bi mooy metti, wala côté bi mooy metti. Yooyu yëpp da cee ne. Te ñoom ñoo koy def. Yooyu nag incha Allah, comme ni ma leen ko waxee rek, sant nañ ci Yàlla bu baax. Ci loo xamante ne amul triche, amul lambatu.
Yenn saa yi nit foog ni dañ koo liggéey, dañ maa liggéey, dañ maa def nii, fekk na seytaan moo dugg ci moom.
Du daara. Man na doon liggéey. Parce que du jinne rek, am na ñoo xamante ne seytaan nit moo koy def, mooy dem liggéeyi nit. Yooyu tamit nag dañ koy tojtal, mooy koo xamante ne kii loxo jaar ci kawam. Te soo demoon ci médecin mu dëpp ko appareil, du ñu gis, dañu ñun gisuñ ci yow feebar. Incha Allah.
Loolu itam dañ koy dindi quoi.
Waaw, yooyu dañ koy dindi.
Ci da ngay def roqiya.
Waaw.
Maanaam mocc, ñaan, bind, waaye lépp day nekk ci sunna.
Waaw, li may jëkkee, su fekkente ne da ngay ñëw ma consulter la, mooy dama lay laaj. Yow soo tëddee guddi, nan ak nan ak nan ngay gis, ay xeetu yan ngay gis. Ba nga ne ma lii la, dinaa xam ne kon yow lii moo nekk ak yow. Su fekkente ne liggéey la tamit, fi ma koy gën a confirmer mooy heure bu ma la defee ruqiya bi, dina am lu ma leer que ne yow liggéey moo nekk ci yow wala boog jinne moo nekk ci yow. Su ko defee, su fekkente ne liggéey la, loolu su laajee mbind. Parce que day toll foo xamante ne bii mbind mooy gën a gaaw. Waaw, su laajee loo xamante ne dañu koy ñaan ci ndox boole ko ay xeetu garab nga sangu ko, ñu def loola encore. Incha Allah. Su dee loo xamante ne tamit méttit, loo xamante ne méttitu biir la. Te soo demee ay dispensaire wala hôpital, ñu suñ la seetee mënuñ gis ni que am nga feebar. Incha Allah loolu tamit dañu koy yëngu. Day dem ba koo xamante ni kii lu mu su ëmbee 2 weer, 3 weer nga gis mu avorté. Yooyu day am ñaar. Léeg-léeg day doon feebar boo xamante ni ci butit lay doon, mais day doon feebar boo xamante tamit jinne moo fay ne. Su demee ci far bi nga xamante mooy faru jinne bi, su demee bay commencé formé wu pour am kii rek, commencé def lumb rek, mu këdd ko.
Mu këdd ko.
Mu sotteeku. Waaw. Day tamit même góor goo xamante ne kii tamit dafay gaaw a egg. Da koy def, day ñëw ba ci prostate bi toog fa.
Maanaam Am na éjaculation précoce yoo xam ni Feebar, waaye ñoom ñoo koy def.
ko defee soo yëngoo tuuti rek. ñoom ñoo koy def. Waaw, képp koo xamante ne nag dem nga dispensaire wala hôpital, ñu ne la gis
maanaam feebar ngay dund bu yàgg mu dab la.
Waaw, mu dab la.
Nekkul woon ci yow, jékki-jékki dab la.
Dab la. Incha Allah soo ñëwee mën na cee def du'a, incha Allah. Waaw, parce que yooyu li ñu koy defee mooy dañ lay defar ruqya, mais en même temps dañ lay jox loo xamante ni dañ koy xel di naan, di ko sangu encore. Ci lu tegu nag ci alquran ak sunna. Wallahi mbokk yi, duñ ci gën foofu, donte xam nañu leneen sax, mais sooraale suñu bàmmeel rek moo tax duñu dugg ci domaine yoo xamante ne ni ay mbiru shayatin la, wala ay mbiru ay yoo xamante ne ay zulmanik yooyu dugguñu ci. Waaw, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ñu jox loo xamante ne lu doy la.
Loo xamante ne jullit yi suñ ko doyloo woon, lépp lu ñu bëgg ci àdduna dañ ko am. Ñun nag, incha Allah, foofu la ñu ne, waaw.
Waaw kay, Seydina Ali, ñu ngi lay sant bu baax. Yéen itam mbokk yi, ñu ngi leen di sant bu baax ci ànd bi ak ñun ci séquence bi nga xam ni taxu ko gudd, mais yeneen jotaay yi ngi ñëw yu gën a yaatu, yu gën a yaatu ci xam-xam boobu ak lu ci tënku. Paj moo xam ni roqiya la, ci Alxuraan rekk la ñu koy defee, tàqale nit ki ak noonam, dëddale nit ki ak seytaan, nga mën a dund xayaatan mutmainna, xayaatan radiya, mën a dund dunduk nit ànd ak sa xel, di dem di ñëw, mën a tekki, mën a itam représenté li nga war a représenté ci kaw suuf. Mais dëkk bi dafa nekk ci ay noon, ay jinne, ay seytaan, ay rab ak yu mel noonu. Boo dul jàkkaarloo ak ñoom ci nit ñi leen xam di leen defal ay ñaan, loraange yi dafay bëri. Parce que ci yéen, yow mi may seetaan, ñàkkul ni xam nga ko dund jafe-jafe boobu. Yow mi may dégg, ñàkkul ni gis nga wala nga xam ku dund jafe-jafe yi jeexitaloo ci rab wala seytaan wala jinne teg la loo xam ne yow antanoo ko. Tey ñaan Yàlla dong mën la tàqale ak moom. Kon solution baa ngi noonu ci waxtaan wi nga xam ne seqoon nañ ko ak Seydi Ali Ndour. Maa ngi leen di jox dox daje incha Allah ci beneen waxtaan bu gën a yaatu. Ah, jaa ngeen jëf ci ànd bi ak MMD Média ak Al Irshad Bio TV. Incha Allah, lépp loo xamante ni bi ay laay biir la, ay mbaax mbaax ci jàppale leen ci wàllu santé, daañ ci taxaw jottali leen ko ngeen mën a am accès ci ñooñu, ñu dimbali leen. Loolu benn la. Ñaareel bi ci des itam, ubbil nañu leen benn chaîne Al Irshad Bio uniquement pour dimbali leen ci dajeeg borom xam-xam yooyu, ñu jàppale leen, waaye en même temps di commercialiser ay xeetu produit yoo xam ni dina leen mën a dimbali ci wàllu prévention. Ndax am na yenn plante yoo xam ne fii ak yaa ngi koy jëfandikoo, bari na xeetu tawat yoo xam ne mën nga ci mucc. Te tawat yi nga xam ne dafa xew ci jamono te xamuñu fu mu jógee, xamuñu lu koy indi, ñaan Yàlla mu bañ laa dal rek mooy li ci am solo. Te bu weesoo ñaan gi, jëfandikoo ay yenn plante ak yu mel noonu mooy li tax ba tey ci biir seen émission, seen chaîne bii di Al Irshad Bio TV, lépp lu jëm ci xeetu vertu yi nekk ci xeetu garab yi, incha Allah des na leen ko fa di defal, boole ci di leen présenter garab yi, ngeen xam bu baax importance yi. Jaa ngeen jëf ci bàyyi xel bi. Da ngeen di abonné ci chaîne yi MMD Média TV, Al Irshad Bio TV, pour man di jot suñu ay vidéo ci saa su nekk, surtout ci lu jëm ci wàllu médecine, médecine plante bien sûr, médecine plante bien sûr, ak médecine traditionnelle bien sûr. Ndax loolu la ñu xam, loolu la ñu jàng, te toujours man gëm naa ni ba keroog àddina di tukki, loolu mooy nekk solution bu ñuy tegg feebar, parce que loolu moo ànd ak dundu humanité, loolu moo ànd ak histoire humanité. Yaa ngeen jëf.